Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seenu njaboot, di ñaan Yàlla ubbil leen buntu xéwal yi ak wërsëg yi, teg ñun ñëpp nag ci yoonu siraatal mustaqim. Kon nag mbokk yi, tey ñu ngi leen indil benn secret, benn astuce boo xam ne wa saabixuuna saabixuun, ngir ñi nga xamante ni dañuy def examen wala concours wala sax ñu nekk ci ab bërëb bëgg ak yëkkatiku, incha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ne rek pour mën di jot vidéo yi ñuy dugal à chaque fois, c'est très simple, il suffit justement nga abonné ci chaîne YouTube bi et saa yuñ ko dugalee di ngeen ko jot, incha Allah. Ñu ñëw ak yéen ci li nga war a def. Xaatim bi ngeen di janook jàkkaarloog moom, mu tënkoo ci wa saabixuuna saabixuun, moom ngay bind. Gannaaw boo bindee bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, nga bind xaatim bi. Ci digg bi yaa ngi fi gis benn case bu vide. C'est dans cette case vide là fi nga war a bind li nga xamante ni mooy sa tur, yow mi def examen wala yow mi def concours wala yow mi nekk ci bërëb bëgg gën a am yëkkatiku. Su nekkee ki def examen la, da ciy defaale numéro am, maanaam numéro tablam ak turam. Mu daal di wut carte mariage, paquet bi lay wut bu bees tàq, mu jël as bi, as bu xonq bi, waxuma nubbuse bi nag, as bu xonq bi. Bu jëlee as bu xonq bi, mu xolli ci ginnaawam. D'habitude day am benn genre karo yi nekk foofu, nga xolli ko. Boo ko xoolee, xaatim bi foofu nga koy bind, dugal say tur. Gannaaw boo defee loolu ba noppi, nga tëj ko allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Soo noppee nga dem ñu óol la ko, defal la ko téere, nga koy takk sa loxo bi ngay bindee. Su dee droitier nga, sa loxo ndeyjoor, su dee gauche nga, sa loxo càmmoñ. Donc xaatim bi ngeen di gis ngay bind ci ginnaaw carte mariage, gannaaw boo ko xotee ba noppi, gannaaw boo ko xollee ci ginnaaw gi ba noppi, nga daat koy lem, takk ko téere, bind ko ci loxo bi ngay binde. Incha Allahu Yàlla na la dimbale soo def examen, incha Allah. Kon nag mbokk yi, boobu lañ leen indiloon tey